Sëriñ Ibrahima nag waajuram wu góor muy Sëriñ Cheikh Ahmadou Dame Seynabu dafa teel a làqu. Waajuram wu jigéen moo ko yoroon ci kilifteefu Sëriñ Ibrahima Hafsa mi ñu ko dénkoon. Gannaaw baayam Sëriñ Ibrahima nag am na ñu mu bokkal waajur wu jigéen, moom Sëriñ Ibrahima Mbàkke am na ñu mu bokkal waajur wu jigéen. Te Sëriñ Ibrahima Hafsa mii gis nga ne nga xam ne moom leen dénkoon waajur wu jigéen mooy seen baay. Te Sëriñ Ibrahima Mbàkke Fari ñi mu bokkal waajur wu jigéen ki ci njëkk mooy Sëriñ Mouhamadou Jee ak Sëriñ Moussa Mbàkke ak Sëriñ Abdou Fari. Am njàng moom Sëriñ Ibrahima bi mu tollee ci dal jàng, sëriñ bi da ko jox Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo nga xam ne nijaayam la. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo yóbbu ko cekkeen ci daara yi Seex Masamba Sekk, mu jàng fa alquran ba wëttu ko, tàmbali fa njàngum xam-xam. Gannaaw bala dem gànnaar ci ndigalal nijaayam Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, fekki Sëriñ Tuba foofa. Bi mu àggee daldi jébbali Sëriñ Tuba, jox ko kaamilam di jàng ci sëriñ bi téere yim taalif ci fiq ak tawhid ak tasawuf. Sëriñ Tuba féetale ko daaree kaamil ja ngir man gi mu mënoon alquran. Dafa boole woon jàng ak jàngale ak tarbiya. Li lay firndeel loolu mooy Cheikh Mahamadul Maamun nee na bi ko Sëriñ Tuba di xoolloo ci fere yi ba xam ci lu ñu nekk, saa bu ko Sëriñ Tuba daan xolloo fere yi musu ko fekk moom Sëriñ Ibrahima ci daara lu dul jàng ak jàngale ak liggéey. Gis nga ne ci loolu rek la ko daan fekk. Sëriñ Ibrahima nekk ci loolu, nekk ci loolu ba Sëriñ Tuba bàyyi ko gànnaar dem Jolof. Ba mu demee Jolof itam Sëriñ Tuba jagleel ko daaree kaamil ja mu jiite ko, boole ca imaama ga. Ndax bi Sëriñ Tuba joxe ndigal ngir ñu tànn imaam, xel yépp dañoo jëm ci moom ngir ñu tànn ko mu jiite. Ci loolu la sax ba làq ngërëmal Sëriñ Tuba ci jamonoy 1908. Gannaaw ba Sëriñ Tuba digal na ko mu dellu ci nijaayam Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Bam fa amee ab diir la ko nijaayam digal mu dem ci dëkk bu ñuy wax Ndimbu Selaw ngir wut palaas bu muy wéet ak boroomam, di ko jaamu ak di fa liggéey ak a yare. Bim defee loolee waa tund wépp wuyu si ko. Gannaaw ba mu dellu cekkeen ngir wut suuf su mu mën a nekk, ñu won ko suuf soo xam ne lu jege 100 at kenn dëkku fa, mu daal di koy sanc tudde ko Daaru Nixmati, te ñu gën koo miin léegi ci Daaru Mbàkke. Mu dëkk fa moog waa këram ak i dongam, gas fa ab teen, tabax fa jàkk, di soññ ñëpp ñuy teewee julli juróomi, ba àgg sax ci di wax ne ku mënta jullee ci jàkk ji na génn sunu suuf. Mbirum dëkk bi mu teg ko ci loxoy mbokkam Sëriñ Abdou Fari. Sëriñ Ibrahima nag ku siiw la ci jikko ju rafet, doonoon boroom xam-xam bu mag, di jaamukatu Yàlla bu mag, te ragal Yàlla lool, di ko daa dimbale way ñàkk yi, di jàppale taalibe yi, di leen teg ci saata mustaqim. Gis nga ci lii la sax ba ni mu wuyu je boromam ci 10 fan ci weeru koor boobu mi ngi am 68 at, ñu denc ko Tuuba. Kon li ab tënk la bu jëmoon ci dunduk jàmbaar jooje mooy Sëriñ Ibrahima Fari Mbàkke. Di ñaan suñu borom loolu lay leeram te taas ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hadada ma fi xilmi la salaatan daimatan bi dawaam mulki la.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki As-Samadiyya Media Group, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala wéral ko te yàggal ko te dëgëral ko ba mu mën a eggale mboolem naal yi nga xam naal na ko fa yéene ko liggéeyal sëriñ bi te ànd ko mboolem mbokki taalibe yi. Waaye ci noonu ci la ñuy ziyaare bu baax a baax a baax Sëriñ Abdou Samad Mbàkke, di sunu wayjur, di sunu lépp, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala dëgëral ko te kàttanal ko, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ngi koy amal ci biir yoon wi ak ci biti yoon wi, mooy Loo xamee ne jumtukaay boo xam day lëkkale ak boole ak feeñal liggéeyu mag ñu baax ñooñee nga xam te ni ñoo àndoon ak sëriñ bi. Xam tubaarkàlla. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax, waaye di sant bu baax a baax a baax mbokk mi nga xamante ne nii moo doon andi leeral yi nga xam moo ko doon andi léegi, te sunu jàmbaar jooju di sëriñ Ibrahima Fari Mbàkke, di kenn ci mbokki sëriñ bi, waaye di kenn ci mag ñi nga xamante ne ni ñoo àndoon ak sëriñ bi ba làq ngërëmam. Di santaat bu baax mbokk mi nga xam ne indi na ay leeral yu am solo ci dundu Murid Saadix ba Cheikh Ibrahima Fari, ci waxtaan woo xam ne am na solo lool, tënk ci lenn ci dundu sëñ Ibrahima Fari. Kon noo ngi ko ciy sant di ko jaajëfal ci turu kër gi yëpp. Fa tabarakallah, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, kàddu yi am na solo. Di Cheikh Ibrahima nag day kenn ci mag ñi nga xamee ne jàmbaar yi nga xamee ne àndoon nañ ak sëriñ bi, boole woon seen lépp lañ bokk ak moom ak lépp mbokk ga ak lépp jaay ko, def na ñëpp defoon, muy jëndee ko ak taalibe, si ne jaayanteeg sëriñ bi, liggéeyal ko ba làq ngërëmam. Alhamdulillah, yàlla na nu sunu borom taas ci ngërëm yooyee ak barke yooyee. Alhamdulillah. Fa tabarakallah, ni mu ko leeral rek ci wàllu askanu Cheikh Ibrahima, macha allah, jot na sëkk. Cheikh Ibrahim di doomi Ahmadou Daam Seynabu, mi doomi Ahmadou Diosi, di doomi Corno Farimata moom maam Maharam. Cheikh Ibrahima am na ñu bokkal sëñ Abdou Fari, sëñ Moussa ak sëriñ Ahmadou Dieye, ñooñu la bokkal. Ñoom sëñ Ibrahima Absa mooy seen waajur. Fa tabarakallah, macha allah, ñoom ñooñu la bokkal. Waaye sëñ Ibra Fari moom it, soxna Farimata Lo mi ko jur mooy jigéenub sëñ Daam Abdourahman Lo, ndax sëñ Daam Abdourahman Lo moom ak Farimata Lo ak ku ñuy wax soxna Astulo ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mel ne kon sëñ Daam Abdourahman Lo day nijaay sëriñ Ibrahima Fari, waaw, day nijaay sëriñ Ibrahima Fari. Mu nekk foofu, loolu mooy aw askanam ci wàllu kër ndeyam ak ci wàllu kër baayam. Mu nekk lu am solo. Mu nekk koo xam bi mu tollee ci jàng alquran, jàng na alquran ci kër nijaayam ba wattu wattu wu rafet, macha allah, fa tabarakallah. Waaye bi mu noppee ci alquran ji nag, sëñ Daam ci la Cheikh Ibrahima bind ab leetar ci ndigalu sëriñ Daam, boole ko kaamil bi mu yoroon, dem jaayante ji ko ak sëriñ bi ca gànnaar. Wax nañ ne bi mu egsee rek ci gànnaar, dafa fekk bis boobu sëriñ Mor Kuuna Mbàkke waroona sëriñ bi yeewee ko, mu war a ñibbisiwaat ci réew mi. Ci la ko sëriñ bi wax ne ko dama bëgg nga wuutu sëñ Mor Kuuna ci daaree kaamil ji. Booba ñoom ñëpp ña nga fa woon, waaye wax nañ ne sëñ Mor Kuuna mooy ki yëkk jiite kaamil alquran bi, sëñ Ibrahima Fari moomu moo ko ñaareel. Mu nekk foofa di liggéeyal sëriñ bi ci alquran, di ko bindal yenn ci wax wird maxuus. Gis nañ ci ñaari nusxa yoo xam te ni ci loxol boppam sëñ Ibrahima moo ko bind, di ko sëriñ bi di ko jàngal xam-xam ci loxol boppam. Wax nañ ne tasawudu siqaar sëñ bi moo ko jàngal ci loxol boppam, moom Mawaahibul Quddus moo ko jàngal. Waaye su noppee it sëñ Ibrahima defaat na ko ay charwa yoo xam te ni mi ngi fi ak saadatu tulaab yëpp, bu ci nekk bi ko sëriñ bi jàngale ba noppi moom chara war na ko chara yoo xam ne yu leer a leer la. Fa la sax fa ba sëriñ bi di ñëw ci yéen Jolof ànd ak moom foofee. Ba bi sëriñ bi di ñëw nag ci yéen Jolof nag, ci la ànd ak Cheikh Ibrahim indi ko ci yéen Jolof. Bi mu ñëwee foofa nag, wax nañ ne bis mag ñi sëriñ bi nee na leen dem leen ngeen tànn imam ku leen jiite. Biñ ko wanee ginnaaw di dem, ci leen wax ne leer na ma ne ña ngay dem, waaye ci doomi Ahmadu Daam Seynabu ji lañuy dëppoo. Fam demee mu dëppoo ak noonee, fa tabarakallah. Fa la sax ab diir ba sëriñ bi yeewi ko, xëy yeewi ko, ñaanal ko, wax ko ne ko am na ngërëmul Yàlla, am na ngërëmul yonente bi, am na ngërëmam moom Cheikhna Cheikh Ahmadul Xadim, tabarakallah. Ne ko nag sa maam, sa nijaay sëñ Daam dafa toll ci di magal te maa ko waroon a yor, kon dama bëgg nga ñëw dem taxawul ma ko, fa tabarakallah. Sëñ Ibra ci la wàññeekuwaat ñëwaat ci réew mi, sax foofa ca sëñ Daam ab diir ba sëñ Daam digal ko mu dem sanc ji ci mu jaar ci yoon wi mu war a jaar ba ñëw Ndimbu Salaw, def fa ab diir nawet fa, jóge Ndimbu Salaw ñëw Cekkeen. Ci la ñëw Cekkeen def fa ab diir ba nawet ba jeexee, ci la dellusiwaat ci ku baax ki, sàkku ndigal ngir mën a sanc ab dëkk, mooy Daaru Mbàkke ji. Ñu wan ko barab boo xamee ne du buñ ko dogal, waaye barab la bopp. Wax nañ ko ne ko 100 at yi xamuñu ko fa dëkk, xamuñu ko fa dëkk, fa tabarakallah, xamuñu ko fa dëkk, dégguñu fi benn yëngu. Mu ànd ak mag ñi gor foofa, def fa jàkka, daal di fay bënn ab teen, tàmbali di fa yar njaboot gi ak di leen tarbiya ak di leen soññu ci yarub islam, fa tabarakallah. Fa la sax foofee di liggéey, boole jaamu Yàlla ak joxe addiya ba ni mu wuyu jee boroomam.
Fa tabarakallah, yàlla na sunu borom subhanahu wa taala dolli ko yërmande, dolli ko ak njëggal, dolli ko ay tawfeex te taas nu ci barkem sëriñ bi. Xam mel ne moom commentaire boobu dafa mënutoon a ñàkk rek, waaye noo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Wax ji mat na lool. Macha allah, wa tabarakallah, dafa mel ni commentaire bi daa mënutoon a ñàkk rek, waaye sëriñ bi nga xamante ni moom moo doon def tomb yi ak leeral yi ci dundu murid saadix boobu Cheikh Ibrahima Fary Mbacké, lépp matoon na lépp. Waaw, tënk na ci tënk bu am solo. Mel ni tabarakallah, mi ngi sant bu baax ci turu njaboot gi nga xamante ni laaj na bi nga xamante ni moo lëkkale li nga xamante ni moo lëkkale njabootu Cheikh Ibrahima Fary yëpp, muy daayira Adaiqul Fadail bi nga xam moo lëkkale sëti Cheikh Ibrahima Fary yëpp. Ñu ngi leen ci ñu ngi sant ci seen tur bu baax a baax a baax a baax a baax Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xamante ni moo nekk ci bopp kër gi, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Alhamdulillah, ñu ñaanal Cheikh Abdou Samad sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko te dëgëral ko te kattanal ko ba liggéey bii nga xam ne naal na ko di li ko liggéeyal sëriñ bi, sunu borom dëgëral ko ci ak mboolem ñi mu ko àndal, kattanal ko ci ba mu eggale barkeb sëriñ bi. Sant nañ bu baax a baax a baax a baax, alhamdulillah. Xëy na yéen a ngi ci doon ànd ak ci commentaire bi Ibrahima Mbacké moom sëriñ Mame Mor Seye. Ñi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp, tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala dolli ñoo fayal sunu jàmbaar ju tedd jooja Cheikh na Ahmad al Khadim radiyallahu taala, dellu ñu ko fayal, dellu ñu fayal sunu murid saadix booba it sëriñ Ibrahima Fary Mbacké. Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax a baax.